Jàll ci Maymuna mi nga xamante ni tey moo ñu dig ni dina waxtaane li ñu tuddee assurance voyage. Am nay mbir yu am solo yoo xamante ni bëgg nañu ngeen xam ko ci loolee, mu ngi jëm ci wàllu droit. Dañ ciy dem léegi nii ak Maymuna. Voilà, lii yoon ak lu dul yoon, yenn saa yi économie ci li ñuy dégg xawalaale tuuti ak droit, mais defe naa assurance voyage bi boo ko dee waxtaane mën nañu ko dugal ci économie, ci koom-koom quand même.
Si si. Ak laal na ñoom ñaar ñëpp sax, parce que ay contrat la.
Laal na droit aussi, waaw.
Nit ki boo demee fenn ñu signal benn papier tamit, wàllu yoon bu demee ba am ci problème da koy moo koy lijjanti.
Ouais. D'accord.
Donc Pape Cheikh, comme ni nga ko annoncé, donc aujourd'hui on va parler de l'assurance voyage. Mu nekk xeetu assurance boo xamante ni ñiy tukki ñoo koy faral di dagg, mais bu ñu demee ba am ci problème, lu si bëri du ñu xam nan la ñu war a aw pour mun a régler yenn soucis yi. Mais comme ni ñu koy defee saa su ne, Pape Cheikh, génn nañ ci mbedd bi xool ba xam sénégalais yi xam nañ lan mooy assurance voyage ak aussi lan moo koy différence ak yeneen assurance yi ñuy faral di dagg.
D'accord. Ayca.
Donc dañu def lu dul seetaan élément bi nga xamante ni ki nga xamante ni mooy spécialiste bi wa yëngu ci wàllu assurance indi na ci aussi ay leeral, Pape Cheikh.
Ayca, ñu xool ko.
Monsieur Diouf, est-ce que xam nga lan mooy assurance voyage?
Assurance voyage, déedéet. Boobu moom xaw assurance daal bii laa ci xam, bi may fayal sama oto. À part ça, am na beneen assurance bi may dégg, mais kii gu ma ko quoi.
Assurance voyage mooy maanaam nga jël benn garantie boo xam ne sooy tukki dañ lay jàppale si tukki bi pour dara lu bañ la gàllankoor. C'est-à-dire que boo décidé na ngay tukki, da nga tukki pour un but précis, du tukki pour feebar wala tukki pour accidenté. Donc ñun loolu nañuy couvrir. Léegi nañuy couvrir également li nga xamante ne mën na si yokku, yoo xam ne ay désagrément la, maanaam nga réeral sa bagage wala nga obligé nga perte sa correspondance, nga obligé arrêter sa voyage alors que yeggagoo. Léegi loolu la ñuy wax la poursuite du voyage, moom la ñuy wax léegi. Mais en général, c'est tout ce qui est maladie soudaine, donc mooy feebar bu la bett ak accident, loolu la ñuy.
Voilà, xam-xamam màcc na ci lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu assurance, mooy li ñuy waxtaane. Li ko sabab nag mooy tukki bi gën a siiw te ami jëye, mooy bi nga xamee ni moo am fan yële ca dëkk bu ñu naan Makka. Boobu ba tey ñu ngi ciy waxtaan taxawaayu assurance. Defe naa am na solo pour nit ñi quand même mën a xam njëriñam, et que fii Sénégal dañu ko farataalul, mais boo demee ci dëkk yi, c'est-à-dire bu ñu jëndee crayon sax wala gomme, dañu koy assurer. Da ngay dem ci dëkk gis ku jënd palaat, assurer ko, parce que ça a beaucoup d'importance.
Assuré ko. Ça a beaucoup d'importance te Pape Cheikh sax def nañ ci beneen élément boo xamante ni semaine prochaine lañ koy teg, boo xamante ni ci assurance dans sa globalité, pour nit ñi mun ko comprendre, xam utilité am.
Ah oui. Il le faut, hein, il le faut, il le faut. Ouais. Obligatoire, hein. Ouais.
Xam utilité am, xam lan la leen mën a jariñ dans leur vie. Maintenant moom, elle est revenue sur le concept de assurance voyage, expliquer en fait lan mooy assurance voyage. Donc comme ni nga ko déggee, mooy xeetu assurance boo xamante ni booy voyage, boo ko daggee déjà dafay assurer li nga xamante ni mooy sa voyage, maanaam bagage yi ngay yóbbu ak voyage bi, perte de bagage ak yooyu noonu. Assurer aussi pour boo demee bitim réew nga feebar fa, ñoom lépp li nga xamante ni mooy feebar boo xam ne daf la dalee bitim réew, assurance boobu noonu moo koy jël en charge. Mais aussi bu fekkee dara daf la fa jot ba nga ñàkk fa sa bakkan wala boog nga feebar sa ba mënatoo dox, assurance boobu mooy fay frais yi pour ñu rapatrier ba nga ñëw.
Pour ñu mën la indiwaat. Waaw, te doo fay dara, ñoom ñoo koy fay ci kaw nga jënd ci jënd souscrire ci assurance bi.
Voilà, te doo fay dara parce que sa contrat, waaw, sa contrat d'assurance bi moo koy spécifié. Mais ñëw na sax gën na dugg en profondeur, Pape Cheikh, pour expliquer ñu façon assurance voyage yi am ak ñi nga xamante ni lan la couvrir ak ñi nga xamante ni jéyee da leen seen dal tamit, ban procédure la ñu mën a am. Duñ def lu dul seetaan deuxième élément bi.
D'accord.
Voyage nekk benn ci xeetu assurance yi ñuy faral di dagg. Li mu ëmb nag bëri.
Njëriñam mooy que yow sooy tukki, déjà na consulat yu bari yoo xam ne suñ la bëggee jox visa, dañ lay wax nga jël assurance, parce que avant ñoom soo doon feebar, soo doon am problème, état bi moo doon jël sur ses fonds propres, maanaam le contribuable du pays concerné moo doon jël muy ñu rapatrier la wala ñu wutal la hôpital wala ñu faj la et cetera. Loolu léegi benn consulat ñu bari bëgg duñ ko def. Moo tax dañ lay wax jël assurance avant ngay dem. Léegi nit ki su ñëwee di jël assurance, dañ koy laaj déjà mu remplir benn questionnaire bu simple boo xam ne dañuy xam kan la, lan mooy activité habituelle am, lan lay liggéey, ci lan lay yëngu, fan la dëkk, fan la bëgg dem, lu tax mu fay dem, passeport am, validité passeport, loolu yëpp c'est important. Garantie minimale bi en général mooy su feebaree ñu mun ko faj, jël ko en charge, y compris par ambulance. Su feebaree, suñ ko fajee ba pare te billet retour am dépassé na, il faut ñu mun ko delloo Sénégal.
Su dee mara im si def fa faatu, il faut ñu mun rapatrier néew bi. Léegi il faut que aussi am na yu si laxasu yu sew yoo xam te ne c'est pour nit ñuy wax confort la. Par exemple perte, su dee dafa réeral bagage am yi, su dee dafa bëgg continuer voyage am alors que dafa amoon benn gàllankoor si diggante bi, su dee assistance en général, assistance multiforme la.
Assurance voyage boobu nag, bu ci ne ak garantie yum la mën a indil.
En général ñun courtier d'assurance, on a plusieurs produits. Léegi ñun, en fonction client bi fu muy dem, dinañu xam lan lañ koy proposer. Déjà zone bi muy dem, du ñëpp a koy couvrir, donc il faut ñu xam ban contrat lañ koy jox. Âge bi mu am, du ñëpp a koy couvrir. Des fois am na contrat yoo xam ne mi ngi arrêté 65 ans, ba day dem ba 80 ans amul problème, wala 81 ans amul problème. Donc en fonction de zone bi muy dem, âge bi muy am ak configuration voyage am. Par exemple un chef d'entreprise buy voyager, doo ko assurer de la même façon que benn famille buy dem en vacances. Donc am na ay garanties yoo xam ne daf plusieurs gradations la, loolu la ñuy wax gradation. Plus ngay avancer, plus garantie yi di gën takku. Bu boobaa ñun ñooy xool lan lañ koy proposer. Suñ ko proposer, su d'accord rek ñu defal ko, mais mënul bañ a couvrir dem dikk, maanaam dem nga feebar ñi faj la, dem nga am accident ñi faj la delloosi la, dem nit ki faatu ñi delloosi ko. Loolu mënu ko bañ couvrir, c'est la garantie de base.
Waaye li ci ëpp solo mooy nit ki nu mu mën a def ba mun ci jariñoo bu ko jéyee dalee.
Par exemple nit mën a dem dëkk am fa problème ak la loi, ñi tëj téye ko ne il faut mu joxe caution. Li caution boobu assurance mën na ko ko joxal, mais su dellu see daf koy rembourser. Voilà, nit mun na am problème ndax continuer voyage am te amul lu mu ko continuer, bu boobaa assurance yi mun na ko jàppale mu continuer voyage bi normal. Am na yeneen yoo xam ne ay annulation mun na si rax, ay perte de bagage, recherche de bagage. Mun nga perdre sa bagage, ñi seetal la ko, delloo la ko Sénégal. Noonu loolu franchement c'est une garantie, surtout xoolee li muy jar. Il vaut mieux kuy voyager en général nga def ko benn mécanisme, benn genre quelque chose de mécanique, doo xalaat, doo sa réfléchir. Dès que nga jël sa billet, en général agence voyage yu bari nañuy proposer aussi assurance voyage, nga jëlaale ko, moo gën simple, comme ça xel dal.
Nafissatou Ba Ndaw moom nag xam-xamam màcc na ci lépp lu jëm ci wàllu assurance. Defe naa tegtal yi leer na quand même ci seeni bopp, yéen ñi nga xamante ni yéen a concentré wu ci li mu doon expliquer jëm ci wàllu assurance voyage.
Effectivement Pape Cheikh, donc li ñu si gën a mën a jàpp mooy ni que boo xasee ba souscrire contrat assurance voyage, li nga ñett yi nga xamante ni moom c'est primordial mooy soo demee tukki bi dinañ ko assurer, soo fa feebaree dara dal la, ñoom dinañ ko assurer, soo pertee say bagage wala ñu war la rapatrier, moi yàlla xam nga ñàkk sa bakkan wala nga feebar ba mënatoo utiliser say cër. Donc yooyu yëpp assurance bi da koy couvrir. Maintenant am na yeneen garantie supplémentaire yoo xamante ni nit ki su ñëwee selon fi muy wax, parce que mu ngi koy wax mu ne ça dépend déjà si ban nit la ak ban forme de voyage, parce que nee na assurance bi nga xam ne moom la ñuy proposer kii dem Màkka bokkul ak assurance bi nga xam ne moom la ñuy proposer homme d'affaires biy tukki, bokkul ak assurance bi nga xamante ni moom la ñuy proposer famille yi nga xam ne dañuy dem vacances.
Ah, d'accord, d'accord.
Donc si xeetu assurance yooyu am na yoo xamante ni mun nañ ko ci énumérer, muy assurance responsabilité civile, maanaam mun nga tukki dem dëkku jàmbur am fa problème ak nit wala nga def accident yàkkal nit, bu boobaa boo ko jëlee assurance bi mooy rembourser loolu. Wala annulation de vol, c'est-à-dire nga tukki wala nga am projet tukki, nga dem ba foofu ci jour boobu nga am ay engagement et tout, vol bi retardé, mu nekk ay facteurs yoo xamante ni maîtriser wuñ ko, ñoom déjà mun nañ la rembourser say frais d'hôtel, rembourser la aussi sa billet wala jëndalaatal la beneen billet.
Très bien. Assurance dafa am solo de.
Dafa am solo.
Ah oui, ah.
Am na tamit li nga xamante ni mooy assurance voyage bi en tant que tel, mooy assistance voyage lañ ko tuddee. Donc boo tukkee nga assurer bagage yi nga xamante ni moom ngay yóbbu, surtout ñi nga xam ne dañuy def ay commerce et tout. Soo demee foofu noonu ñu sàcc say bagage wala nga am perte de bagage, bu ñu ko retrouvé wul, bu fekkee yow estimé nga woon valeur bi nga xamante ni moom nga yóbbu, assurance bi mën na la rembourser loolu noonu yëpp.
Mën na la fay quoi, ci kaw nga souscrire ci assurance bi balaa ngay dem.
Ci assurance yooyu noonu moom loo tax mu ne chaque fois il faut nit yi ñu def ko loo xamante ni c'est automatique.
Voilà.
Suñu waree voyage, parce que nit ñi dañu yaakaar voyage mooy dem Europe wala dem États-Unis wala dem si yeneen dëkk, mais booy dem bi Gambie bi wala nga génn say frontières yaa ngi si beneen dëkk, war nga assurer déjà sa bopp, war nga assurer déjà sa marchandise, mais nga assurer tamit li nga xamante ni kenn xamul, parce que nit mun nga dem tukki nga faatu fa, mun nga dem tukki
War nga assurer sa bopp. Waaw.
Yóbbu bagage boo xam ne xamoo woon ni que dañ koy tere foofu noonu, nga am problème ak yoon. Donc yooyu yëpp, xeetu assurance yooyu noonu yëpp dalay permettre yow, parce que boo demee dëkk boo xam ne nekkul sa dëkk, tu perds tes moyens wala tu n'as pas 100% de tes moyens, parce que dëkku jàmbur la, da ngay gaaw a tumuranke foofu.
Voilà.
Donc
Léegi mais comme par exemple yow may mën a, comme man ma jël exemple ci man, ma war a tukki wala nit dem ba foofu, soit nga feebar wala comme ni nga ko waxee sa bagage, léegi boo ñëwee yow tamit ban procédure ci boppam la kii bi war a jël, kii assure, voilà.
Nga war a entamer.
Entamé, voilà, parce que loolu mu ngi koy wax, mu ne dafa am point bu essentiel boo xam ne ñëpp dañ ko war a xam. Instant bi nga amee problème ci pays bi nga nekk, ci nga mun a contacter assurance.
D'accord.
Soo ñëwee ba ñibbisi, indi sax ay facture ak ay loo wane ni def nga, kenn du la mun a
Pour des preuves. Ay preuves,
Ah, ok.
rembourser.
waaw, preuve.
Donc il faudrait ci dëkk bi nga xam ne fa nga nekk yow nga woote. Soo wootee, dafa am ay centrale d'alarme, parce que assurance yi ngay gis yëpp, dëkk yu ne am nañ fa ay représentation.
Mhm.
Parce que sa numéro, sa talon assurance dafay am ci suuf numéro de téléphone.
Effectivement.
Soo wootee, dinañ la laaj ban dëkk nga nekk, lan mooy sa numéro passeport, ban
Mhm.
D'accord.
façon problème nga am, ñu
Ok.
Mhm.
mun la assister. Mais soo demee foofu ba am problème, jënd fa say ordonnance, ñëw am sa facture ak yëpp, boo ñibbisee ñoom duñ la mën a fay, parce que il
Mhm. Mhm.
Voilà.
faut nga déclarer ko foofu.
Mais par exemple assurance bi, xam nga yow di nga assurer sa bopp rek dem, mais doo xam exactement si yan ban problème nga war a wootee pour assurance bi jàppale la.
Mhm.
Non, lépp lu lié ak voyage bi, xam nga tey boo bu fekkee da nga def perte, moom laa doon expliquer, ma ne da nga boo wootee dañ lay laaj yow ban problème nga am. Maintenant bu fekkee assurance bu simple, maladie da koy couvrir, rapatriement corps da koy couvrir, kii tam da koy couvrir, mooy bagage yeeg yooyu.
Nga énumérer.
Maintenant après, ça dépend de façon assurance yi ngay jël. Léegi nag su fekkee ni que yow par exemple da nga jëloon par exemple responsabilité civile, nga am problème ak keneen, wala nga amoon nga jëloon bi nga xamante ni mooy boo amee problème ak justice, ñoom ñu fayal la caution, nga mun a génn, boo ñibbisee nga rembourser leen.
Mhm.
Donc yow boo jëlee say contrat di nga ko xam. Nee na moo tax moom tam dañuy wax chaque fois nit ñi seen contrat d'assurance nañ koy dugal seen passeport, parce que
Ouais,
D'accord, di ko téye waale quoi.
mooy permettre bu leen dara dalee, même bu ñu conscient wul, nit ñi dinañ am numéro yoo xamante ne mun nañ ko
Ñu woo seen assurance. Voilà.
effectivement.
wootee.
Defe naa loolu am na solo. Donc dinañ def ay gëstu yu bëri jëm ci wàllu assurance ak Maïmouna, même mardi prochain certainement dinañ ci ñëwaat.
C'est bien ça.
Bu ko defee ñu gën leen a mën a gindi ci loolee nga xamee ni am na solo muy assurance. Donc nit day xam quand même li ko yoon may ak koomam.
Ak koomam moo tax ñu naan xam sa koom-koom mooy leeral sa yoonu yokkute, Pape Cheikh.
Voilà ce qui.